Waaw, léegi bii mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeram lañ ñu bindee wala ndax ñun lañu sa moom lañ sa tax ñu sàkk ñu? Boobu mooy jël bu ko defee ma jox Cheikh Bousso, incha Allah.
Borom bi tabaraka wa taala mi ngi bind aadama ci suuf, nit ñi mu bind leen ci aadama. Kon sun cosaan suuf la, waaye nekkul ak leer. Ñii wax naan dañ ñoo bind ci leeru yonent bi wala dañ ñoo bind ci na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam doomi aadama la. Moom ci boppam liñ bind aadama ci lañ ko bind. Ngëneel yi nekk ci moom nag, suñ borom tabaraka wa taala moo ko tànn def ko ci moom, moo yebal ko mu doon ab yonent, sellal ko, doon ab jaamu ko te Yàlla, doon ki gën a baax ci nit ñi. Yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne suñ borom tabaraka wa taala moo ko ko defal. Waaye pas-pas yu yàqu yi ñuy joxe nag, bëgg a wone ne dafa am lu ñu tudde an nuurul muhammadiya, nga xam ne ci Yàlla lañ ko jëlee, bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñi koy tasaare mooy ñiy tasaare li ñu tudde waxdatul wujud, bëgg a wone ne ñépp ci Yàlla lañ leen bind.
Bismillah, barke borom Tuuba. Léegi docteur Lo, lii suñ mag ñi gëm moom la wax ne pas-pas bu yàqu la. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass dane nuuruhu awwalu wujudin wujudaani, maanaam leeru yonent bi mooy li njëkk a am. Maam Alaaji Malik ne wa innahu is arada llahu nashatana abana min nuurihi nuuri nabil alami. Sëriñ Tuuba ne li nuurihi kullu nuurin saati an bi sana nuuru nujoomi wa nuuru samsi wal xamri. Docteur Lo nee na loolu pas-pas bu yàqu la. Léegi nag dañuy xool ndax loolu mu wax pas-pas bu yàqu la, moom loolu la yonent bi wax wala waxu ko. Bu ko defee nag moom yonent bi lay weddi. Bu boobaa maa ngi ci silsila al ahadis as saxiix bu Mohamed Nasiruddin Albani, sëriñam moom. Boo ca demee page 471, yonent bi nee na kutibtu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasadi. Man day def nañ ma ab yonent te booba aadama ma ngi ci diggante ruux ak yaram. Maam aadama kon ma ngi ci diggante ban ak ndox bi yonent bi di nekk yonent. Léegi loolu benn la, ndax moom dane maam aadama ci ban la jógee te yonent bi ci maam aadama la jógee, te yonent bi moo saxal ne bi muy nekk yonent maam aadama ña ngi koy sàmbale pareegut. Loolu benn la, ndax ci leeru yonent bi lañ ñu bind nag. Boo demee ci musannaf ba Abdurazaq al juz'ul mafxuud ci page 70, hadis numéro 18, Abdurazaq dafa jëlee ci Mahmar an ibnil Munkadir an Jaabir ibni Abdullah, muy saxaaba bu mag. Moom mu ne sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an awwali shay'in xalaqahu llahu taala. Nee na man maa laaj yonent bi lan la Yàlla njëkk a bind. Fa qaala, mu ne huwa nuuru nabiyika, leeru sa yonent la Yàlla njëkk bind, yaa Jaabir, yow Jaabir. Xalaqahu llaahu summa xalaqa fiihi kulla xayrin wa xalaqa ba'dahu kulla shay'in. Nee na loolu la Yàlla njëkk bind, muy leer gi, mu bind ci lépp luy yiw, daat cay bind ci ginnaaw ba lépp lu am. Kon lii la mag ñi wax te lii la yonent bi wax. Docteur Lo nag boole na yonent bi ak mag ñi weddi, parce que loolu rek a mën a am. Ku weddi mag ñi di nga weddi yonent bi. Wa xiina xalaqahu, ginnaaw ba Yàlla bindee leer gi nag, aqaamahu quddaamahu min maqaamil qurbi 12,000 sanatin. Nee na Yàlla da koo teg ci kanamam ci maqaama mu ñuy wax maqaamam qurbi 12 000 ans, 10,000 at ak 2000. Summa jaalahu arbaata aqsaamin, daat koy séddale ñeenti xaaj. Fa xalaqal arsha wal kursiya min xismin, Yàlla daal di bind aras ak kursi yu ci benn xaaj bi. Wa xamalatal arshi wa xazanatal kursi yi min xismin, mu bind ñi yenu aras ak ñi nga xam ne ñooy wattu kursi yu ci beneen xaaj bi. Wa aqaamal xisma raabiha min maqaamil xubbi, beneen ñeenteelu xaaj bi mu teg ko ci maqaam mu ñuy wax maqaamal xubbi. Lii ay daraja la yu ñu lay jàngal ci tasawuf, alxawfu wa rajaa wal mahabba ak yooyu. 12,000 sanatin, 12 000 ans ba tey. Suma ja'alahu arbaata aqsaamin, mu séddale ko ñeenti xaaj. Fa xalaqal xalama min xismin, mu bind xalima ga ci benn xaaj bi, wal lawxa ak aliwa ga min xismin ci beneen xaaj bi, wal jannata min xismin ak àjjana ci beneen xaaj bi. Suma aqaamal xisma raabiha min maqaamil xawfi, mu séddale beneen xaaj bi wala mu taxawal beneen xaaju ñeenteel bi ci maqaama mu ñuy wax maqaama xawf, 12,000 sanatin, 12 000 ans, dégg nga. Ja'alahu arbaata ajzain, mu séddale ko tamit ñeenti xaaj. Fa xalaqal malaykata min juz'in, mu bind malaaka yi ci benn xaaj bi, wa shamsa min juz'in, mu bind jant bi ci beneen xaaj bi, wal xamara ak weer wi, wal kawaakiba ak biddiw yi, min juz'in ci beneen xaaj bi. Wa aqaamal juz'a rabi'a min maqaami rajaa'i, mu taxawal beneen xaaju ñeenteel bi ci maqaam mu ñuy wax maqaamam rajaa, 12,000 sanatin, 12 000 ans ba tey, 10,000 at ak 2000. Suma ja'alahu arbaata ajzaa'i, mu def ko ñeenti xaaj. Fa xalaqal aqla min juz'in, mu sàkk xel ci xaaj benn bi, wal ilma wal xikmata wal ismata wa tawfiqa min juz'in, Mu sàkk xam-xam ak xikma, li ñuy wax sagesse, wala isma ak li ñuy wax ismatu, muy ñoŋ gi Yàlla di ñoŋal ñenn ci jaamam ñi, wa tawfiixa ak tawfiix muy dëppale ga, min juz'in. Wa aqaamal juz'an raabiha min maqaamil xayaa, mu taxawal beneen xaaju ñeenteel bi ci maqaam mu ñuy wax maqaamam xayaa, 12,000 sanatin, 12 000 ans ba tey. Summa nadara Allahu azza wa jalla ilayhi fa tarashaxa nuura araqan. Nee na nag suñ borom daal di xool leer ga, leer ga ndeysaan daal di ñaq ngir kersagum am ci suñ borom. Fa xatara minhu 100,000 wa arbaatu. Dégg nga, léegi nag mu toq 124 000 toq. Gis nga, wa ishruna alfin wa arbaatu alaafin, 124 000 toq daat cay toqee ca leer googu, ñaq gi ñaq ci xool bi ko suñ borom xool. Fa xatara min nuurin, gis nga, fa xalaqallahu min kulli xataratin ruuxu nabiyin aw ruuxu rasulin. Nee na ci toq bu ne mu bind ci ruuxu kuñ solo wala kuñ yónni, mooy 124 000 prophètes yi. Suma tanafasat arwaaxul anbiyaa yi, nee na nag ruu yi yónnent yooyu daal di noyyi nag. Fa xalaqallahu min anfasihimul awliyaa wa shuhadaa wa suhadaa wal mutaxina ila yawmil xiyaamati. Nee na ci noyyi yooyu Yàlla daal ci bind wàllu yi ak ñi shahid, ñi dee ci xare, ak ñiy texe ak ñi topp Yàlla ba yowmal xiyaam. Dégg nga, fal arsu wal kursi yu min nuuri, nee na arasa kursi yu ci sama leer la jógee man yónnent bi. Wal kurubiyuuna min nuuri yi, malaaka yi ñuy wooye al kurubiyuun mooy malaaka yi gën a jege Yàlla, al muxarrabuun, ñooñu ci sama leer lañ jógee. Wa ruuxaaniyuun wal malaykatu min nuuri yi, ruuxaaniyuun yi li ñuy wax rawxaan ci olof ak malaaka yi ci sama leer lañ jóge. Wal jannatu wa ma fiha min an naimi min nuuri, ajjana ak la ca ne ciy xéewal ci sama leer la jóge. Wal malaykatu samawaatu sab'u, ak malaaka yi ne juróom-ñaari asamaan, min nuuri, ci sama leer. Wa samsu wal xamru wal kawaakibu min nuuri, jant bi, weer wi ak biddiw yi ci sama leer. Wal xaqalu wa tawfiqu min nuuri, xel ak dëppale ga mu ngi jóge ci sama leer. Wa arwaaxu rusuli wal anbiyaau min nuuri, ruuxu ñi ñu yónni ak ñi ñu solo ñëpp ci sama leer la bàyyi ko min yónnent bi. Wa suhadaaw wa suhadaa wa saalixuuna min nataiji nuur yi, ñi daanu ci toolu xare muy shahidi ak ñiy texe ak ñu baax ñëpp ci résultat sama leer lañ jóge. Suma xalaqallaahu, dégg nga, 12,000 xijaabin, Yàlla daal di bind 12 kiiraay, 12 kiiraay. Fa aqaama allahu nuur yi, dégg nga, Yàlla daal di taxawal sama leer. Wa huwa juzu raabiu fi kulli xijaabin alfa sanatin. Yàlla daal di teg leer googee ci bépp kiiraay 1000 at. Wa hiya maqaamaatul ubudiyati, loolu nag mooy maqaama mi ñuy wax al ubudiyatul uzma, nga xam ne subhaana lazi asra bi abdihi, abdu googu, ubudiya googu mooy lii. Wa sakinati wa sabri wa sidqi wal yaqini, ak li ñuy wax sakina mooy ak dal ak muñ ak dëggu ak kóolute. Fa xamasallaahu zalika nuura fi kulli xijaabin, Yàlla daa di dugal leer googu ci kiiraay gu ne alfa sanatin, 1000 at. Fa lamma axrajallahu nuura, bi Yàlla génnee leer gi nag, minal xujubi, ci kiiraay yooyu, rakkabahu llahu fi lardi, daat koy nag wàcce ci suuf si. Dégg nga, fa kaana yudii u minha maa bayna al mashriqi wal maghribi, muy leeral li diggante penkook sawu, ka siraajin fi laylil muslimi, ni ki ab làmp ci guddi gu lëndëma lëndëma lëndëm. Dégg nga, suma xalaqallaahu aadama, Yàlla doog a bind maam aadama nag, gis nga, minal ardi, ci suuf. Fa rakkaba fiihi nóora fii jabinatihi, Yàlla nag daa di dugal leer gi ci jëwu maam aadama. Suma ntaqala minhu ila shisa, mu toxoo ci maam aadama dem ci doomam ji ñuy wax shisa, ab yonent la woon. Wa kaana yantaqilu min tahirin ila tayyibin, leer gi nag di toxoo ci ñu teey jëm ci ñu teey, ñu laab jëm ci ñu teey rek, maanaam nit ñu baax rek ñoo mas a nekk maam yonent bi, leer gi ci ñoom lay jaar muy toxu. Dégg nga, wa min tayyibin ila tahirin, jógee ci lu teey jëm ci lu laab. Ilaa an awsalahu llaahu sulba Abdallah ibni Abdul Muttalib, ba Yàlla wàcce ko ci ndiggal Abdullah moom ibnul Muttalib, Abdul Muttalib mooy bàyyi yonent bi. Wa minhu ila rahimi ummi, mu jógee ci nag daal di ñëw ci sama biiru waajur Aminata bintu Wahbin. Dégg nga, summa axrajani ila dunya fa jaxalani sayyidal mursalina wa xaatima nabiina wa rahmatan lil alamina. Nee na nag Yàlla daan may wàcce ci àdduna, def ma may sangu képp ku ñu yónni, nekk kiy mottali ñiñ solo, nekk yërmande ñeel àdduna bépp. Wa xaaidal xuril muhajjalina, tey womman ñu baax ñi, ñu tedd ñi. Wa hakaza, nii day kaana bat u xalqi nabiyika yaa Jaabir, nekk nii day la bind giñ bind sa yónnent bi tàmbalee. Lii la yónnent bi wax, lii la docteur Lo weddi. Léegi nag yéen ñi koy déglu, Yéena doon wax isa saxa dalil fa huwa mazhabi. Xadis bi xadis bu wér la. Bu dalil wéree rek loolu laay topp. Ndax leeru yónnent bi la njëkk a bind wala li docteur Lo miy topp di sànq nit ñi moom ngeen di topp, wala li mag ñi wax te yónnent bi wax ko loolu ngeen di topp? Jërëjëfe borom Touba.